Une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Loo ci am rek day daal di doy. Jërëjëf jigéen waxtu wu jot na. Dëgg la wér. Mu ne xasida yi tàmbali na te bët set jot na. Kon dañuy ñaan rek daal di jox gars yi ñu def seen wàll.
Waaye nag da ngeen ko waroon a woo muy génn, comme ça espace du am. Bu ngeen ñaanee te génn, ah, ñëw na, jeex na.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue.